Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa xadara bi, salaamaaleykum waa pays bi, waa Medina Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di baal ak ñëpp, di baalu ñëpp ak di ko jaale ñëpp, di ko jaale rek mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ko jiital ci suñu sëriñ, suñu xalifa Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass, di ko jaale suñ sëriñ, suñu xarit Seydi Imam Cheikh Aliou Cissé, di ko jaale suma sëriñ, suma xarit Abdoulahi Imam Cheikh, di ko jaale njabooti pays bi yëpp, di ko jaale waa xadara bi ñëpp. Voilà, en fait dafa am vidéo bi ma bëggoon def rek ngir yee am lu ma ci wax rek lu ndaw quoi, pour en fait benn phénomène boo xam ne damay gis tout le temps rek day faral di am léegi Medina Baye su ay kilifa génnee àdduna, et pour man war na mën a ñàkk. Voilà, exemple bi may joxe rek daaw mooy bi fii américaine boobu génnee daa àdduna, ñëpp gis nañ vidéo yi, ku nekk di ko partagé, ku nekk di ko filmer, ku nekk di ko dugal, ba ay nijaay ñoo def vidéo direct depuis Amérique di ñaan Yàlla ne nit ñi nañ arrêté vidéo yi ñu dugal, parce que tamit am na loo xam ne nii pour man képp ku nekk rek xool ko ci sa waajur bu tëddoon tey ji ñu sànk juróom-ñaari perkaal, doon nangu kenn di ko filmer, di ko def ay vidéo ba di ko fekk ci paxam bu ñu ko war a jébal boroomam nga koy filmer. Léegi Medina Baye dem nañ ba jeunesse bi sax bu néew amee bi imaam na allahu akbar pour ñu jullee ko, talatuñ jullee néew, ku nekk génne téléphone naan nii naan allahu akbar, allahu akbar. Mais doy na suma waay, réseaux sociaux yi pour joxe information, pour divertir wala leneen ak leneen, mais nag am na loo xam ne nii bu ëpp tuuru doy na sëkk. Bàyyi bu ñu génnee àdduna, ñaanal leen ko Yàlla, ngeen def leneen ak leneen, mais pas maa dàq joxe information, maa dàq def statut. Nekk leen ay nit bàyyi. Bu ci mujj du ma ci wax sax, kaa bu garaaw la fi, dégg nañ vidéo yi, mooy bi fi suñu sëriñ, suñu maam, ah yaay imaam bi mu génnee àdduna, ñëpp gis nañ vidéo yi, bëgguma dugg ci détail yooyu. Démb rek tey bi ma yeewoo maa ngi gisaat beneen même chose mu ñëw répété. Mansour démb bi mu koy jëlee Dakar di ko indi Kaolack, oto bi ku nekk ngi def vidéo di def statut, ah naan maa ngi nii di wane kees bi, di wane seen bopp. Ah nit ñi dañuy ut buzz sax ba léegi ba boo tëddee dee sax, ah au lieu que ñaanal la Yàlla sax, nit ñi dañ ci profité pour bëgg a siiw. Mais su ma waaye nekk leen ay nit Yàlla tax, ku génn àdduna ñaanal leen ko Yàlla, ngeen dugal ay yu baaxam. Ah mais léegi nit day tëdd sax ñu war ko def bay jébal boromam ci bàmmeel bi, ngeen def ay vidéo di ko statut. Ah léegi kenn mënut taxaw jullee néew mu normal. Ah message bii nag laa amoon di ko envoyé, di bëgg jeunesse su Medina Baye yëpp nañ ci jot, na ko ñëpp partagé, di leen wax nag arrête, doy na. Waaw, di nag wax su may sëriñ, su may xarit, di ko wax Abdoulahi Imam Cheikh muy responsabilité am sensibiliser, wax ak nit ñi. Moustapha, yéen ñi nga xam ne ay Abdoulaye Muntaxa pays bi nit ñi respecté nañ, am nañ ci yéen benn cër bi, donc boo leen ca mënee taxaw ngeen waxtaan ci lii daal, arrêté quoi, bugguma. Voilà, loolu laa amoon lu ma ci wax. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Medina Baye, di nuyu waa pays bi, di leen ziar, di leen bége, di leen màggal. Jaa ngeen jëf.